Macha Allah, Serigne Cheikh Ngok.
Maa ngi lay ziar.
Ñu ngi ziar bu baax.
Day sant Yàlla bu baax.
Mu mel ne gars yi matal nañ tey seen ponk yi.
Waaw, mais
ñiy def taajul, ñiy def taaxur ëllëg. Ñu ngi dajeeg yow démb, ñoo ànd bi ñu dem, tey bu ñuy retourné ñu dajewaat ak sa waa équipe. Lan ngay wax?
Day mel ni dañuy santaat Yàlla rek, Hadj Makhtar. Julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm Sénégal.
Amin.
Booloo gii ñu boole ba kenn xàmmeetul benn làkk wala benn xeet ci biir Sénégal. Ñëpp nekk benn, day wuyu ci alxaju tawxid wa waxda. Bi ci des mooy fa man taajjala fii yawmayni fala isma alayhi. Tey jii bu la waxee bis bii ñu def nii, Yàlla tudd na ko ci Alxuraan, am na ñu bari duñ ko gëm. Yàlla wax ci Alquraanu karim ni képp koo xam ne nii 2 jours après Tabaski toog nga biir Muna, bu la neexee mën ngaa ñibbi te amul benn bàkkaar bu la ci topp. Mais Makhtar, li ma gën a marqué ren ci aju ren bi mooy la présence de la jeunesse. Xale yi gëm nañu ni war nañu am éducation diine, gëm nañu ni influence bi ñu war a def mooy jëmale ko ci Yàlla ak yonent yi ak place yu baax yi nga xam ni mooy al amakin al muqaddasa. Macha Allah, Sénégal yëpp tey ñoo bokk nekk Muna nag mënul ñàkk a nekk yenn conditions yi, mënul ñàkk, mais bu boobaa da ngay gëm ni kër Yàlla la, da ngay gëm ni farata ji la fi indi sallallahu alayhi wa sallam. Jàkkam jaa ngi nii, tabarakallahu, fi la daan waaj di dem ci jamra bi. Kon kooku ñuy roy tam ni xuzu anni manasikakum. Haj Makhtar, war naa tax ñu ñëpp ñu góorgóorlu, war naa tax ñu gëm Yàlla, war naa tax ñu wóolu suñu borom, war naa tax bu ñu jógee ci Màkka ji nag ñu am jeexital ci suñu diine, am jeexital ci suñuy jikko, am jeexital ci suñuy xol, ànd nekk benn, liggéey suñu réew. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Ñëpp ñi ñëw, Yàlla ñu ñëwaat.
Amiin.
Ku ñëwagul tey seetaan Makhtar Sarr, Yàlla nga ñëw sànni jamra ànd ak ñun.
Ak seetaan sëñ Cheikh.
Jërëjëf, ñoo bokk lépp, Sarr Sarr.
Macha Allah, Adja, seen réaction. Démb jël naa waa Muntasam, waaye ma jël tamit beneen équipe bi ndax ñëpp ci lañ bokk. Adja Marème.
Adja Marème Fall, dëkk Mbour, ànd ak El Hadj Cheikh Samb.
Est-ce que
Mu toppatoo ñu depuis Sénégal. Xiifuñu, maruñu, sonnuñu. Lépp lu siifaram mat na. Mu ngi xool, mu ngi toppatoo, amuñu benn jafe-jafe.
Sant Yàlla.
Fu ñu ne mu ngi xool. Yal na Yàlla yàggal taxawaayam.
Noo dundee aj gi?
Aj gi
Ak ban état ba gën a métti?
Xanaa dem jóge fi dem Makka. Oh, boobu si garaaw.
Mooy dox ba.
Boo dox ba. Booba moom ku ne ko indi sa yaay. Baax nañ loolu waaye sonn Damaa dox.
Da ngaa doxoon noonu? Est-ce que Macha Allah.
Ba pare def tawaaf. Dem teg ci saa yi parce que tabato la def.
Est-ce que Mu gudd lool.
Yaay moom nii.
Di ñaanal sama njaboot gi.
Njaboot gi, waaw, ñooy ñaanal Sénégal.
Ma nga France. Waaye gërëm naa ko, waaye ku bëgg a yar sa yaay rek indi ko fii. Kenn du Alaaji Cheikh. Yal na Yàlla yàggal si.
Macha Allah, ma jël alaaji yi kenn. Alaaji, maa ngi ziar. Gannaaw sa sànni jamra tey di bis bi nga xam ne ñu bari ci la ñuy yeewiku, lan mooy sa yëg-yëg ak lan ban message ngay lancé?
Waaw, am mbégte rek, sant Yàlla bu ñu fi Yàlla indee. Ndax ñëw fi moom day fekk suñu borom woo la. War a ban ñëwee rek ñu ci sant suñu borom. Def nañ ko si commencé
Sant Yàlla, sant Yàlla, sant Yàlla.
Àggal nañ ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Bi ci gën a métti nag mooy ni ma ko laajee, mooy barki démb bi ñu jógee fii sànni suñu jamra bu njëkk, dox dem Màkka def tawaaf moom, macha Allah. Waaye nag alhamdulilah ba ko defee ci jàmm. Ñu sant Yàlla baax nag.
Sant Yàlla.
Alhamdulilahi rabbil Mouhamadou Sarr Gueye.
Tur bi nan la ak foo jógee ci Sénégal? Mouhamadou Sarr Gueye.
Mbour Saly.
Mbour, macha Allah. Ajaratu, yow tamit def nga say farata ba ci say sunna.
Waaw, man ak sëñ bee ànd.
Ah, mooy sëriñ bi.
Waaw.
Ah, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Lan mooy sa yëg-yëg ci aj gi, ni nga ko doon déggee ak ni nga ko dundee?
Non, sant rek, sant rek. Lu ñu ci doon ragal yëpp daal gisuñu ko ci moom, mais sant alhamdulilah. Yal na Yàlla nangul ñun ñëpp suñu te bu déwénee ñëpp ñëwaat incha Allah.
Amiin yaa rabbal Ba bokkoo ci alaaji yi sa wala ajaa yi saalit?
Non, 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 bokk ma ci.
Ah ah, déet, bul na ba tudde.
Non, non, bokk ma ci.
Musdalifa, Musdalifa.
Ah.
Mun na jamra Màkka. Noo ko dundee?
Non, métti woon na tuuti nag, mais sant la. Ak sant la, waa.
Waajaloon nga ko daal?
Waaw, waajaloon naa ko ndax sëñ bi entraîné woon na ma.
Macha Allah. Ñan ngay nuyu Sénégal ak ñooy ñaanal?
Bon, maa ngi nuyu sama waa kër yi nekk France ñëpp. Di leen ñaanal ñoom ñëpp ñu ñëw incha Allah. Di jël su ñaanal sama waa kër ñëpp yi nekk Sénégal. Ñoom ñëpp ñu ñëw incha Allah bu fi Yàlla àndee.
Incha Allah.
Te Yàlla nangu ñu lépp.
Man maa ngi dëkk Ndar.
Macha Allah.
Man maa ngi Ayda Wade Ndar.
Ayda Wade.
Ndar.
Aywa Adja Ayda.
Maa ngi sant Yàlla di sant sama borom kër.
Ndar nga jógee?
Ndar laa jóge di sant sama borom kër.
Waaw.
Ndax lu waral lii rek moom la.
Est-ce que
Ak sama papa ji nga xam dama ko bëgg sama xol bii ba su ma ko xoolee sax damay jooy.
Ndeysaan, mi ngi dund.
Barke yaa Rasulullah, mi ngi dund. Am na 100 at.
Est-ce que Yàlla fi yàgg tawat. Est-ce que Yàlla na ko Yàlla gën a guddal.
Waaye ma ngay dund ba léegi. Waaye nag Kii miit maa koy sant di ko gërëm. Ndax tette nanu, yiir nanu, yërëm nanu. Man su ma ko séenee rek sama fit dootul dem.
Ndeysaan.
Bàcc sàmm.
Ndeysaan.
Kee sama xarita. Nijaayam jee noo bokkoon benn kër.
Yaayam noo daan ànd bàcc mi, yaayam noo daan ànd. Léegi nag bi ñu daan ànd ba yegg si fii, nii ànd ba agsi fii, bi may ñëw ci moom di inscrit, xaw ma ko sax, ndekete yoo noo bokk benn la. Waaye maa ngi sant Yàlla, di sant waa Ndar gépp.
Macha Allah.
Di sant waa marché Teen Jigéen. Xam nga nu ñuy jaay. Ñàkk jariñu rek la na xam. Yàlla nanu dund ba ñoom ñëpp ñëw siyaara ji Seydina Muhammad ci barke yaa Rasulullah.
Mu ngoog, jërëjëf.
Ayda Wade laa.
Ayda Wade, doxal ànd ak groupe bi. Adja, Alaaji, tur wi nan la ak sant wi, foo bàyyeekoo ci Sénégal ak noo dundee aj gi?
Man Issa Xoolal.
Ak loo ci jëlee ne ay bind?
Jóge Saint-Louis, côté Gandiol yooyu noonu. Waaw, aj gi moom ni ma ko gisee nii moom, macha Allah moom. Ah, Yàlla def na ci sutura. Yàqale wuñu si, réerle wuñu. Ñu ni dirigeants yi toppatoo nanu. Macha Allah. Amoon nañu coono rek, waaye coono gi lépp coono bànneex la. Waaw, yomb na muñ. Mooy Arafat bi rek, waaye à part Arafat bi moom, yëpp comme neex na lool, macha Allah daal, macha Allah. Xanaa di sant rek, di ñaan Yàlla, Yàlla may nu gudd fan ak wér.
Amiin.
Di ñaanal Sénégal naataange.
Amiin.
Di ko ñaanal yokkute.
Amiin.
Di ñaanal yéen dirigeants yi am ngi wér, am fekk, am tal.
Amiin.
Ngeen yàgg nu di diriger ba ca kanam ak kanam.
Amiin yaa sallallahu alayhi wa sallam.
ci barke Yonent bi Ñoo ngi leen di ñaanal jàmm, di leen ñaanal xéewal. Di ko ñaanal Sénégal gépp, di ko ñaanal àdduna bépp. Yal na ko Yàlla boole si barke Yonent bi.
Ñan ngay ñaanal ci Sénégal ñoo bàyyi ginnaaw njaboot gi?
Sénégal moom, li ma jëkk ñaanal mooy samay ñaari waajur moom. Samay ñaari waajur laa jëkk ñaanal. Yàlla may leen àjjana. Waaw, ndaxte gannaaw lépp tey ji bu ñu taxawee fii, gannaaw Yàlla ak Yonent ba, Yàlla ak seen i ndimbal ak seen i ñaan, seen i barke wàcc si ñun, moo tax ñu taxaw fii. Kon waajur yi ñoom ñooy ñaan gi, ñooy jëkk, ñooy mujj. Waaw, lépp ñoom lañ koy ñaanal.
Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla nangu ñaan gi ci ñoom rek.
Amiin yaa rabbal
Di ñaanal ña fa newit, Yàlla guddal seen fan, defal leen wér.
Amiin.
Soxna yeeg ñëpp rek, ñoo ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér.
Amiin.
Ak fekk ak tal.
Amiin.
Ci barke Yonent bi Yéen tam ñoo ngi leen di ñaanal bu baax.
sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf. Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla yàggal seen taxawaay.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla yàggal seen taxawaay bu baax a baax.
Jërëjëf, macha Allah, jërëjëf. Alaaji, am na solo. Tey di jamra ju mujj ji ci ajaa yeeg alaaji yu bari, ñu ànd ak mbégte, kontaante gannaaw coono yi, waaye coono yi mbégte yi moo koy mëdd, macha Allah. Kalla ñi ngi dox ba ànd ak daj benn meer, ñëpp a ngi wax jàmbaaram. Mama, yow yóbbante woo say xeer? Mooy doxal boppam, yaay doxal sa bopp ñëw ba fii. Ah bon? Seex, nooy bàyyee kii muy dox di ñëw te sànniwul, sànniwul leen ko jamra? Allahu akbar. Ah.
Maire bi.
Est-ce que Est-ce que
Lépp moo ko ñoom moom. Mu jóg moo tax nit ñëw fay fay puus puus.
Tawaaf bi moo ko defal boppam. Allahu akbar. 10 kilomètres, 11 kilomètres mu dox ko aller retour. Est-ce que mama, lan moo tax yóbbante woo, jëloo puus puus, joxe woo say xeer, lan moo xew?
Def ko ci Yàlla rek.
Est-ce que, est-ce que, est-ce que, macha Allah. Ñan ngay ziyaara Sénégal ci njaboot geeg ñooy ñaanal ak noo dundee aj gi?
Waaw, aw ma man munoo loolu wax yëpp, suma xale yëpp, suma taaw bi Biram.
Ndeysaan.
Aliou.
Aliou.
Mamu.
Ndeysaan.
Fatou.
Ndeysaan.
Ami. Mamu yéen. Ahmed. Aha, Mbay.
Ak suñu maam.
Ak suñu maam.
Ndeysaan.
Ak suñu maam.
Ndeysaan. Tur bi nan la ak foo jógee ci Sénégal?
Man maa ngi jóge Passy.
Fatick, Passy. Ah, Passy, xam naa Passy. Ca Saalum.
Sebeka.
Sebekan ka, macha Allah, macha Allah. Yàlla Yàlla gën a guddal fan gi, gën a wéral cër gi. Yow jommi nga de, Mamadou Diop yambar bële maag moom a ànd. Xoolal maire bi moo doxal boppam lépp, jamra yi wër Kaaba gi, dox Safa ak Marwa.
Man lay génnal moo tax.
Moo yambar bi nga doon yow, xam nga war nga am kerse de. Yow mi tëdd di nelaw di xoolal maire bi rek. Ñoo ànd li maire bi def defu ko, mi ngi nii. Est-ce que, est-ce que, allahu akbar, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Ñëpp kontaan ci yow, macha Allah. Ñëpp bég nañu ci yow. Yow yaay staru aj bi, maa ngi soog di gis star bi. Man maa yow yaay sama star yow. Macha Allah. Ndeysaan, ndeysaan. Lii daa war a encourager ñu bëri ci ndaw ñi. Jërëjëf, Yàlla Yàlla bëril ay kemam. Macha Allah, rafet na, macha Allah. Alaaji aja, ñëwal.
Damaa bëggoon comme que fu mu nekk nii def nañ suñu ñetteelu sànni jamra. Xam naa dañu war a tirer les conclusions. Man li may njëkk a saluer mooy présence su Oustaz Mokhtar Sarr, ndax taxawu nga ñu taxawu goo xamante ni soo fi nekkoon ñu tumuranke.
Soo gisee ci lépp luy dugg, oustaz moo ci njëkk, moo ci mujj aussi. Te gis naa bala muy sànni jamra, dina bàyyi ba nga xamante ni voie bi libre na, mu ne nit ñëpp jaar leen nii, bu ñu sànnee pare mu doog a sànni. Moo ñu njëkk a yeewu, moo ñu njëkk a tëdd, te fa nit ñi di fanaan la fa lay fanaan, la nit ñi di lekk moom lay lekk. Te taxaw nañu taxaw goo xamante ni képp koo xam dem nga ci Muntazam Ferti Ari sonnoo tumuraanke woon ndax oustaz Makhtar Sarr. Li ma benn ujaajaloon sànq naan ma xam naa ni agence yëpp ñi ngi wër oustaz Makhtar Sarr, dëgg la. En tout cas ñu daal fi ñu nekk nii, ñi oustaz Makhtar ñi lay ñaanal Yàlla yokk sa mën-mën zaahiran wa baatinan. Taxawu nga ñu taxaw goo xamante ni kenn sonnul. Man coono bi woon dégg màkk yëpp boo fi nekkoon rek ñu ñu tumuraanke. Vraiment Yàlla na la Yàlla taxaw. Yow ak Mamadou Diop ak Mohamed Mal ak docteur Rasoul Ba. Yàlla na leen Yàlla taxaw. Te vraiment maa ngi ñaan Sénégal bu ci nekk, soo waree ñëwaat na nga xool fan la oustaz Makhtar Sarr nekk, nga inscrit fa. Ndax bi ñu egsee fii gis nañ ay Sénégal yu sonn sonn goo xamante pratiquement ñi leen war a encadré gis ñu leen, dégguñu leen. Donc alhamdulilah rabbil alamin, ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan nag képp ku ñëwul rek bu déwénee Yàlla na nga ñëw. Te boo ñëwee nag na nga jeg oustaz Makhtar Sarr.
Amiin.
Ñi ñëwul nag ñi leen di ñaanal Yàlla tamit dafa leen jàmm, Yàlla faj seen aajo, Yàlla barkeel jàmm def Sénégal mu nekk dëkk bi gën a kawe ci dëkk yi. Waate aussi Tambacounda tamit nekk région bi gën a kawe ci région Sénégal yëpp. Ñi ngi ñaan yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Macha Allah, jërëjëf, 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 jërëjëf. Yàlla Yàlla fay yiw, macha Allah. Ñoom ujaaj yu neex a àndal, ujaaj yu neex a àndal la àndal, yooyu topp ndigal yi, macha Allah, di appliquer comme niñ ko bëggee. Waaw.
Dama seeti woon sama rakk Abdou Aziz Ndoye, xam nga ndax xam nga kam déet.
Abdou Aziz Ndoye, waaw.
Ndoye. Waaw.
Waaw.
Ya sama yaay naam ko jox yaayam. Dama ko seeti si suba. Mu ne ma ku leen yore, ma ne ko oustaz Matar Sarr. Mu ne ma waaw, mu ne ma am ngeen nag ku baax. Am ngeen wax ma aw wax yu rafet si yow. Gën maa encouragé. Vraiment yal na Yàlla guddal fan.
Amiin yaa rabbal.
Yal na Yàlla guddal fan yi, wéral cër yi.
Amiin.
Yàlla mottali sang ndaw.
Amiin yaa rabbi.
Darajee nabi
sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.
Fa nga jëm Yàlla boo faragal.
Amiin yaa rabbi.
Darajee nabi.
Yàlla nangu aj geeg jaamu yëpp ak ñaan yi. Macha Allah, jërëjëf.
Ndax ñu ngi lay gërëm.
Jërëjëf.
Di gërëm kii bi.
Muntazam.
Muntazam, xaw ma nuñ koy waxee, waaw. Ñu ngi koy gërëm te di leen di sant. Man ni ma ko seete woon ba tànn leen, rëccuwuma ko. Yal nañu ñëwaat fii.
Amiin.
Te kuy ñëwaat it na nga tànn fii.
Amiin.
Nga ñëwaat.
Amiin.
Ci barke Muhammad sallallahu.
Yow it jàmbaar nga lool ci groupe bi. Lu tax yónnee woo say xeer? Lu tax jëloo puus puus? Nga mage boobu ba léegi yaay dox di ñëwal sa bopp, di sànni jamra, ah, dox Safa ak Marwa, wër Kaaba gi, macha Allah. Ah, macha Allah, macha Allah. Yàlla Yàlla barkeel. Yàlla nangu aj yëpp, macha Allah, barke alxuraan. Diop le maire. Anamu sama mbokk maa ngoog. Moom it macha Allah ci jàmbaar yi la bokk.
Waaw, man Dama leen di sant yéen ñëpp rek.
Ah, tey de sant Yàlla rek.
Man wax ji ma ko mënul lu bëri moo tax. Li ma santee sama wajur yi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jiital ci ñi ma andi sama waa kër yi. Maa ngi sant di leen di sant yéen, sant maire Wuli Bassirou Tall, Cheikh Tall ñoo ma andi. Waaye yow it wax ko ci daal, ko wax ak ko waxul yëpp xam nga leen. Waaw, sant naa la, gërëm naa la.
Jërëjëf.
Nuyu naa la, siyaare.
Jërëjëf.
Adja Wuli nag moom kenn mënu koo fay, ndax fii place bi ñu nekk xiifunu marunu bi ne ba tey noo ngi lekk, noo ngi naan, yore suñuy fruits, manqué luñu dara daal. Dañ ko ñaan moo ko njabootam yëpp ak équipe bi yëpp. Keneen ku ñu dégg muy ñëw fii dana la wax demal ci Oustaz Mansour, kii Oustaz Sarr. Dëgg Yàlla mënu ma wax nag Makhtar Sarr, ndax si nag laa mënul lool.
Macha Allah, rafet na. Jërëjëf, macha Allah. Lépp rafet na, lépp jag na, macha Allah. Yàlla Yàlla gërëm te nag. Barakallah, ba léegi ci sunu retour gannaaw sunu sànni jamra, ñu ngi ànd ak docteur, duñu tàyyi di ko jël mu ñu defal bilan ak ay orientation. Docteur, ñu ngi dox léegi di jàmbat dox bu gudd bi ak ñaq beeg yoon wu métti bi. Nga may wax njëriñ li ci nekk, man la loolu faaw nga wax ko pour ñëpp dégg ko, ndax dana dalal xelu doxkat yi. Lan nga bëgg a wax ak gaa yi ci dox bu bari bi, ñaq bi, nga ne lan mooy njëriñam?
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla ci li ñu defal ba ñu matal suñuy farata, matal suñuy sunna ci bisu tey bi. Ñu ngi dox lu bari, ñu ngi dox ay kilomètres. Démb dox nañ lu mat ay 8 kilomètres, tey tamit danañ doxaat 8 kilomètres.
Démb bu ko wàññi nag docteur, démb def ko 10 11.
Ah waaw, ay 8 11 laa jàpp rek. Donc presque ay ak doxu Màkka bi, loolu yëpp boo ko boolee, je pense que ay ñu ngi ci ay trentaine de kilomètres. Ah. Donc mu nekk loo xam ni métti na gaa, métti na, tàng na, waaye booy xool médicalement sax am na fu mu baax.
Ndax ñun dañoo tàmmoo Sénégal lekk ceeb bu jën, lekk ay cere, lekk ay frites. Maanaam Sénégal ñu si bëri, même bu ñu amul diabète sax, seeni suukar xawul stable. Donc souvent ak poids bi ñuy am, obésité bi yëpp daf mi ngi ci nit ñi. Mais dox bi ñuy dox fii, naam metti na, naam am na jafe-jafe, waaye ak ndimbal la ci sa wér-gu-yaram. Ndax dina wàññi, booy dox di nga ñax, xorom bi dina wàññeeku. Booy dox di nga ñax, suukar si dina ko togg. Donc li ëpp ci yow ci wàllu xorom, wàllu suukar, te fii mun na boo fi nekkee di nga fi def 2 ba 3 fan yoo xam ne li ngay lekk doo xam lan la. Donc fruit ngay lekk ak ndox ak ay yu sew sewaan. Donc di nga defaraat say biir yaram, wér-gu-yaram boo xam ni maanaam di nga def li ñuy wax régénération sa yaram. Da ngay fexe ba du jël yenn toxines yi, du jël suukar bu ëpp, du jël xorom bu ëpp, te yaa ngi koy lakk. Moo tax ku jógee mun na di nga perte lu mu dee dee 3 ba 4 kilos.
Waaw.
Perte boobu ngay perte tamit, xamal ni nga pertaale nga ay xorom, pertaale nga yenn excès yi.
Cholestérol yu bon yi.
Waaw, cholestérol yeeg toxines yeeg yooyu yëpp day demaale. Ànd ak nag jaamu Yàlla bi. Moo tax ma doon wax oustaz.
Surtout régime bi moom.
Waaw, régime bi.
Jeexaay bi dafay yéeme sax ni muy gaawee.
Mun na da ngay perte ay 3, 4 kilos normalement. Mënoo ci mucc, mënoo ci mucc.
Ndax doo lekk bu baax, tey dox lu bari, di naan ndox mu bari.
Doo lekk bu baax, doo naan bu bëri, da ngay toog, mën nga toog. Man démb laa lay wax oustaz, toog naa 3 heures du matin ba 17 heures laay tuuraat ndox.
Waaw waaw.
Donc sa yaram mi ngi liggéey. Ah, ak ñax bi, transpiration bi. Boo ñëwee añ bi doo ko mën a lekk, nga tëdd nelaw. Boo jugaatee dox. Donc loolu noonu yëpp am na fu mu méttee, waaye am na fu mu baaxee ci wér-gu-yaram, ndax dina tax ba xorom su ëpp si, suukar bu ëpp bi, yenn toxines yi, yenn acides yi daal di génn ci sa yaram. Bu ko defee nga ànd ak wér-gu-yaram, incha Allah.
Macha Allah.
Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla nangul.
Looy waxaat, ndax ñu ngi ci doon waxtaan démb ci mag ñiy ñëw ak condition yi fi nekk. Baax na ci wér-gi-yaram, waaye ndax baax na ci ku wérut tamit? Ndax li tax ñu def visite Sénégal, yaa ngi ko doon wax te lu am solo la, mooy ñi defalaate visite aj gi war nañoo aj si ñoom ba pare, ba xam lan mooy li nekk Màkka.
lu bari,
Jàng wér gi yaram rek pour war a visite nit ki mu ñëw doyul, te ñëwoo Màkka dund condition yi, xam lan moo fi nekk.
Dëgg la, dëgg la oustaz, dëgg la. Ñun moom dañ fi gis ay cas ak ay xeetu nit yoo xamante ni doo comprendre na lañ def ba jàll si visite bi, wala boog xëy na dañ leen di am yërmande, wala dañ leen promettre ay accompagnant wala lu nekk, bu ñëwee mën ngeen la bàyyi ak sa bopp. Mais wax dëgg fa Yàlla, ñiy def visite moom, d'abord médecins yi def visite, dëgg la, ñu bëri ñu ngi ñëw, mais ñëpp dañu war a ñëw Màkka.
Ñi defalaate visite ñëpp.
Waaw, képp koo xam ne yow da ngay def visite pour aptitude Màkka, da ngaa war a dund Màkka yow ba xam nooy évaluer malade bi, ndax lii dina ko attan wala du ko attan. Il n'est pas dit que nit ki tension am normal na wala suukaram bi xaw na normal, loolu la ñuy xool. Tension la ñuy xool ak suukar, ak xool sa mobilité, xool ndax sa xel normal na, ñu bàyyi la. Mais am na si ñoo xamante ni bu ñu ñëwee Màkka dañuy am ay ngandim ay problèmes yu bari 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 bari. Te problème yu bëri lu koy waral mën nañ ko déceler ci visite médicale bi, lijjanti ko ba bu ñëwee fii du ñu sonn. Mais am na si ñu bëri ñoo xamante ne buñ aptul aptuñu, parce que Màkka ñetti condition la laaj: am-am, kattan ak wér-gu-yaram. Bu ci sooxee rek, boo ñëwee fii di nga ko gis.
Dëgg la.
Boo amul wér-gu-yaram, boo ñëwee fii di nga ko gis. Boo amul am-am di nga ko gis. Boo amul kattan di nga ko gis. Donc visite dafa war a jëlaale en compte loolu. Bien après les aspects médicaux, ñu xool aspects yooyu noonu pour ñu xool ñan la ñuy valider. En tout cas daal, médecins yi war nañoo ñëw Màkka, daw def ñaari yoon mi ñaari aj sax, def comparaison. Ku ñu tiim dinañ xam ne kii attan na wala attanul liggéey ba nekk ca Màkka.
Macha Allah. Ndox mi, loo ci waxaat nit ñi, ndax ñi ngi gis condition yi ci mun na ba tey léeg-léeg ñàkkum ndox bu métti day am ba nit ñi duñu am ndox mu ñu naan. Loolu tamit lan nga ciy fàttaliwaat nit ñi, ki nga xam ne mi ngi ñëw sóoraale ñàkk ndox boobu noonu la, ak lan la mën a def ngir mu bañ ko indil ay jafe-jafe?
Loolu lu dangereux la. Loolu lu dangereux la, parce que ñàkk bañ fay nekkee ak tàngoor bi ñu fiy nekkee, ay côté midi, 13 heures, 14 heures.
Waaw.
Foofu day tàng jër jër jër. Te ñëppay soxla noo ndox. Sénégal 12 000 personnes bokk benn niveau. Ñëpp a koy soxla ndox moom, ku ne di nga naan lu bari foofu. Te dafay jékki-jékki manqué. Mën na ne déshydratation, mën na ne ay malaise, malaise yu bëri, loolu moo ko fay indi. Ñuy wax lipothymie, nga jékki-jékki commencé sombre, daanu.
Yow daanaka heure yooyu sax lañ lay woo.
Waaw, heure yooyu lañ may woo, la ñu woo diw, kaay xool fii, kaay xool fii, parce que ndox mi moo jékki-jékki manqué. Mais tamit gars yi ñu ngi def lu ñu mën. Mais niñ koy soxlaa mooy bari. Maanaam nit ku ne soxla lu mat cinq bouteilles, te ci 12 000 personnes, loolu ñaata lay doon? Day bari bari bari. Mais nag sant Yàlla. Sant Yàlla, xëy na am na ay quelques jafe-jafe. Mënu si ñàkk. Am na ñu ci sonn, ñu évacuer leen, mënu si ñàkk. Waaye la majorité moom, alhamdulilah.
Looy wax ñi nga xam ne ay agence lañ indi nombre bu bari te amul benn accompagnant bu ñu am ci wàllu Médecin wala sax ba ci wàllu médicament, ndax yow da nga mujj doon médecin wu ay mille junney nit. Looloo doy waar.
Doy na waar. Man bu ma duggee fenn, ñëpp lay faj de, ñëpp lay xool, du ma xàmmee sénégalais rek. Ku ma gis rek docteur, te buñ gisee nga sa saag rek ñu interpellé la, te boobaa da ngay def li ci war.
Waaw.
Des fois gis ñoo xamante ni xamoo leen fenn, te wax dëgg Yàlla moom sa conscience sax professionnel mayu la yéen nii. Bien que Multazam moo la jël, moo la jox garab. Mais boo parce que tente yi dañ koy tas, ñëpp a fay nekk. Say ujaaj dañuy nekk fii bokk ak ñeneen.
Waaw.
Boo xasee ba dugg
te ujaaj bi moom xàmmewul kii médecin bii la wala médecin bële. Turu docteur la rek pour waaw.
Waaw, bon, mooy sant Yàlla, alhamdulilah. Ñu ngi en tout cas daal, comme li nga wax noonu, agence yi nga xamante ni ñu ngi yóbbu nit ñi, di engagé wu. Ni ñuy amee guide, ni ñuy amee oustaz. Te loolu sax ça reste à voir, est-ce que am nañ ko exactement.
Waaw.
Mais ni ñu ko war a amee bokk.
Loolu maa ci mën a wax après.
Waaw, ni ñu ko war a amee guide, ndax oustaz gis naa nga guide ñu bari.
Comme ni nga fajee ñu bari.
Bi ñuy dox, gars yi di la topp, di la topp.
Wallaay ndeysaan.
Donc xam naa loolu ay manquement la. Mais agence yi war war nañ ci gën a liggéey ci wàllu guide, surtout guide, ci wàllu oustaz ak ci wàllu pajkat.
mooy sa cas rek, sa cas mooy suñu cas
Ndax état bi indi na ay docteur, mais docteurs yi buñ dee 50 peut-être ci la ñu yem, est-ce que mën nañ ko sax? Mais ñooñu mënuñu toppatoo 12 000 agence, 12 000 ujaaj, mënul nekk. Donc agence bu nekk soo matee 50 personnes war nga mën a jëlaale benn docteur. Bu ko defee
loolu ci li ñi jiite aj gi war a jël ay matuwaay la bokk.
Xaw ma
kuy indi benn nombre bi day nekk loo xam ne obligation la pour nga indaale
médecin. Bien que nag agence, bien que nag regroupement yëpp am nañ ay médecins. Mais sous agence yi, ku ci ne war nga yóbbaale kenn. Muy xool seen ujaaj ci sa hôtel, ci sa néeg, di leen fa fekk, di leen defal ay prévention. Boo xam ne ñun bu ñu ñëwee rek dañ xool, buñ dee 60 dinañ gis ne ay 15 ñii dañ leen war a toppatoo. Ñooñu nga leen di bàyyi xel. Donc loolu noonu bu fekkee
démb am na ku doon wax démb ci mbir na pour mbirum bi général bi ñëwee, ki jiite aj gi la ko doon wax di ko jooytu. Ne ko war na am ay numéro ak i fu ñuy def orientation yu ne ci bâche yoo xam ne bu amee cas urgent ci saa si ñu mën a xam fan lañ jëm. Mais cas urgent bu amee ci biir bâche yi, yow dañuy daw woo si la nga ñëw. Dañuy laajte ana docteur, ñu ne mu ngi ca bâche bee, ñu daw. Te war na am ay numéro orientation foo xam ne dañuy xam ne fii bu amee cas urgent fa la nga war a jubali pour ñu war a woo
ay liggéey la yoo xam ni gars yi war nañ ci gën a liggéey. Pour maillage bi, pour gars yi am communication bi. Parce que man sama lal lañ may fekk ma tëdd rek. Ana docteur. Ma sax xam ku ma woo, ma jóg, su ma jógee dem. Des fois sax du nekk sama ujaaj, waaye ñu jàpp ci. Mais war nañu am ay orientation, war nañu am ay loolu yëpp ci guide yi la rek. Loo xam ne bu luy amee kii moo koy toppatoo, kii la war a woo, fii la ñu war a dem.
Wala sax ñu exister benn genre petit hôpital wala lu mënti tudd ci biir fii mun na fi ujaaj yi di nekk.
Am na sax, waaye benn genre cabinet.
Mais cabinet bu ndaw, cabinet bu dañ ko war a def loo xam ne te yow war nga am benn cas boo xam ne bu la jaaxalee da ngay wax ne nañ ma ko fa indil.
Waaw, bu ko defee du jar évacuer.
Dana am ay matériels yoo fa fekk yoo xam ne dana la aider pour nga dimbale leen.
Benn consultation lañ fay def. Yenn cas yu simple yi, mais yenn cas yu urgent yi ambulance moo lay yóbbu. Loolu yëpp xam naa ay defar la, ay xalaat la yoo xam ni buñ defee ci bilan aj bi, gars yi war nañ koo génnee. Man sama xalaat dinaa ko joxe. Su ko defee ñu jéem ko appliquer, ñu jéem a xool lu ñuy organiser loolu yëpp.
Incha Allah. Waaye bravo. Bravo notre docteur national. Ah, bravo notre docteur national, macha Allah. Macha Allah ci disponibilité bi, yar beeg lépp, macha Allah.
Il est disponible, très gentil, très affable. Il a pris en charge tout le monde. Même en cas d'urgence, il prend des notes pour venir. Mais ñu ngi ciy sant Yàlla.
Te amul xaaj ak seen.
Non, di si sant Yàlla nag. Parce que lii nga am ko sa groupe sax da lay rassuré. Day tax ngay gën a def say tawaaf yeeg say rawda yeeg ak yëpp daal. Di ci sant suñu borom nag. Macha Allah.
Macha Allah.
Donc jërëjëf.
Te di wax ñeneen agence yi ñuy roy ci Muntazam.
Exactement.
Di indi médicament, di indi ay médecin. Ndax médecin soxla nañ ko. Ku ñëw fii Màkka soxla nga médecin.
C'est essentiel, énergie bi mu soxla dafa bëri. Te il faut ngay am ay vitamines, ay grippe ak yooyu yëpp nga prévoir ko. Vaccin yi baax na, waaye supplément yi daf lay yokk doole.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf, am na solo.
Ak guide yu am solo.
Dëgg la.
Ah, agence dañu indi guide yu am solo. Nit ñi jaaxle nañu, nit ñi tumuranke nañu, te loolu agence yi seen sàggante ci seen biir. Agence yi nañu roy ci Muntazam. Muntazam am na lépp, Matar Sarr lépp la organisé.
Jërëjëf.
Ko roy.
Jërëjëf. Dañoo dugg ci tunnel bi, bruit bi tax na doo déggati lu bari. Macha Allah, message docteur bi am na solo, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Alhamdulilah, 7 heures 32 minutes mooy jot. Ajaratu, ziar naa la. Ci la waa Muntazam yi di yegg si. Bi ma xoolee li ñu dox toll na ci 2 heures 32 minutes suñu aller retour. Tey la gën a gàtt ka démb. Démb fi sant Yàlla fi ñu jaaroon démb moo gën a gudd. Bi ma xoolee Bi may chronomètre fi ñu jaar ni mu toll, toll na ci 9 kilomètres li ñu dox aller retour, ci 9 kilomètres lay toll. Démb tolloon na ci 11 kilomètres biñ ko xoolee aller retour bi fii ci zone 5 pour sànni ci jamra. Aller retour 9 kilomètres, 2 heures 32, 2 heures 32 minutes. Tabaarakallaahu. Démb xawoon nañu yegg ba 2 heures 40 nangam jàpp 50, 3 heures yu manqué tuuti. Mi ngi noonu, yegg si nañu si jàmm, waaye mun na mi ngi tàmbalee féex ndax ñu bari bu ñu sànnee jamra noonu lañ continuer, xaaruñu bii si leen war a jël si ngir coono. Ñenn ñi yaram yi attanatu ko, tabaarakallaahu, ba doxaat ñëw fii di xaar bii si pour mu jël si leen sax munuñu ko. Dañuy préféré bu ñu sànnee jamra génn, ñi mën a dox dox dem Màkka, ñi nga xam ne ñoom ñoo mën a tabaarakallaahu jël oto ngir mu yóbbu leen fi nga xam ne moom mooy Màkk. Macha allahu taala, ñu ngi ñaan Yàlla borom bi tabaaraka wa taala mu nangul ñëpp. Toilette yaa ngi noonu, doon nañ leen ko wax. Gis ngeen fii nii toilette yi suba gi ndox mi nii lay wala nga ne di wëy fii yëpp mi ngi tooy xepp. Lépp rek ci yiñ war a joyanti ak yiñ war a jubanti ci defaraat gi. Loolu mooy toilette yi. Booy dox ci yoon bi da ngay romb yeneen tànt yi di xool mu am miir. Toilette yi doo fa gis nit, waaye nag boo duggee ci suñu yos yi fekk tabaarakallah mu mel ni mu mel rek. Yal na Yàlla doole ñu sutura, yegg si nañu. Yal na Yàlla nangul ñëpp. Salaamaaleykum.
Dabakh Malick
am daraja.
Daara ji mooy daara Dabakh Malick, di daara internat nekk fii ci Tiwaawoon Pël. Oustaz Makhtar Sarr di kilifa daara ji. Ren nag 12 xale ñoo fi mokkal Alquranul Karim, ñu doon leen sargal fii ci stade Amadou Barry, ñu amaloon ko le 10 mai. Oustaz Makhtar Sarr nag mooy ànd ak parents d'élèves yi di sant mbokku jullit yépp, rawatina ñi jàpp ci bés bi ba bés bi rafet. Yéen ñëpp ñu sant leen, gërëm leen, rawatina way juru ndongo yi. Yéen ñi nga xam ne da ngeen indi seen doom ngir ñu jàngal leen Alquran, yéen ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Ñu yore woon wàllu organisation bi, waa Abna u Hadrati Tijaniyati, Serigne Mouhamad Fata Sarr, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Di gërëm waa Ndakaaru, waa biti Dakar, waa région yi, waa diaspora bi, bàyyiwuñu kenn. Daara ji nag liggéeyam day continuer. Yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg a indi seen doom ngir ñu jàngal leen Alquranul Karim wala daara vacances yi, ndax bu école tëjee 2 weer daara ji daañ ko jàngale ci daara vacances. Daañu jël xale bi nga xam ne dafa am 6 at wala xale bu xam ne dafa am 13 at ci góor ñi ak jigéen ñi. Kon gaaw leen ngeen jokkoo ak waa daara ji, ngeen woote ci 77 796 40 40, 77 796 40 40. Kon bu ko defee, yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg a jàpp ci daara ji nag, daara ji xeebul fer, xeebul ciment, xeebul béton, lépp lu leen waay jàppale rek dañ koy dugalaat ci daara ji, ndax projet bu yaatu la am. Kon nag numéro bi ñu leen jox, 77 796 40 40, mën ngeen cee jokkoo ak waa daara ji. Numéro bi am na WhatsApp, boo leen wootee, boo leen jotul bàyyi leen seen message, waa daara ji daañ leen tontu. Numéro bi tamit am na Orange Money, am na Wave. Kon bu ko defee ñu ngi ñaanal ñiy dem Màkka, yal na Yàlla yóbbu leen ci jàmm, rawatina lépp luñ fa ñaan yal na Yàlla nangu ko. Ñuy ñaanal ujaaj yi nga xam ne ñu ngi demee ci Muntazam Voyage, yal na Yàlla nangu aj yépp.
Fii ku fi ñëw day yokku ba faw.